Je me nomme Assane Mbaye, je suis un artiste dessinateur, artiste peintre coiffeur. Bon, j'habite ici dans ce village. Je suis de Nguingué, Saint-Louis. Bon, art yàgg naa ci quoi, depuis temps booy quoi, ñu ngi ci nekk di job, xam nga, di jaayante, di ci nekk muy metti, ñuy xuslu. Waaye tamit am nañ yeneen métiers yu nga xam te ne bokkut ak art bi, ñu ngi si di si nekk quoi, di si baywaar, puisque dañ doon jàng, quitté woon nañ fii ci Saint-Louis lañ jàngee, après ñu génn dem Thiès, dem nañ fu nekk quoi. Ben formation laa doon def quoi. Daaw laa obtenir sama brevet technicien. Bon, maintenant je suis électromécanicien quoi. Mais instant bi, bon, comme li may wax rek, puisque ñun ay ndaw lañ te yaakaaruñ ci kenn, suñ bopp rek lañ yaakaar. Ñu ngi dugal ay CV et tout, di góorgóorlu, nekk ci spécial di door. Defoon naa tamit formation architecture quoi, BEP, mais après daaw si laa am sama brevet technicien électromécanique quoi. Bon, art bi nekkul lu ma jàng quoi, mën naa wax ni don la bu ma Yàlla may rek, ma ko ciy sant bu baax a baax, parce que bon, yombul quoi, du ñëpp la ko Yàlla di may quoi. Mais maa ngi ko ci sant bu baax a baax ci may bu ma ko may. Li ma may tamit téye naa ko bu baax, parce que saa su ne maa ngi jël sama temps di ko si def, di ko jaayante. Xam nga, maa ngi ciy dégg lu nekk nag, puisque art la ñuy wax quoi. Mais bu fekkee da ngaa def portrait, soo defee portrait mu réussir, da ngay kontaan quoi, nga xam ne yow, bon, am na lu nekk sa bopp, am na loo mën quoi. Mais graffiti dafa nekk lu nga xam, parce que art dafa différent quoi. Te bu fekkee graffiti la, affaire mbedd la, gars yi dañuy bëgg. Léegi bëgg boobu gars yi di bëgg, yow dañ lay gën a yokk quoi. Loolu tamit nice ak tableau yi nga xam da nga koy exposé, parce que tableau yi moo la mën a yóbbu fu nekk. Bon, Yàlla may nañu polyvalence quoi, dañ ciy nekk à chaque fois rek, lépp lu ñu may rek, lu ñu gis, parce que sama maam daan na ma naan ma góor du am mais di métier quoi. Boo gisee fii da ngay bàyyi fii dem xool fee, loo gis ni war nga cee mën a takk rek, da nga ciy takk daal, parce que ëllëg kenn xamul lu lay fay. Dañ ciy nekk di dóor waar. Bu ma gisee fii, soit coiffeur bi ma koy jàng, bon, j'étais jeune, dama gisoon mu affaire yi neex ma, ma xam ne lii war naa ko mën a mën quoi. Xam nga, ma jaayante nekk si art bi tamit la même chose. Xam nga, art bi mu ñëw don la, mais bon, dama naan nekk des fois suñu génnee récréation sem gànnoo, gars yi dinaa nekk di bëri, di def et tout, daxante. Mais bon, dama naan jël man sama crayon, amoon sama cahier spécial, des fois ma dem am benn solitude si ginnaaw, nekk fa di dóor, xam nga. Mais secteur bi pour nga liggéey fi dafa xaw a métti quoi, parce que bon, gars yi, parce que boo màggee seen kanam, nga toon xale jékki-jékki Yàlla bon def nga précoce wala soit nga màggee seen kanam, dañ naan bon, est-ce que tamit projet yi, bu ñu amee projet yi ngand, dañuy dem jëli keneen si àll bi quoi, puisque ñoom dañ naan xamuñu ko et tout affaire yooyu, puisque booy fi la màggee, dañu yaakaar ni yow am na lu nekk sa bopp loolu quoi, puisque gars yi ngay jël si àll bi, soit lu nga mën sax bokkul ak ñoom lu ñu mën quoi. Mais ñun xam nañ ko ñu doon quoi, xam nañ ne ñun am na lu mu deedee, am na lu ñu Yàlla dénk. Waaw, art man bu ma ci kenn fayul sax dama si yëg sama bopp, parce que art ñaar la, job la ak bëgg-bëgg, mooy passion bi quoi. Ba pare en plus dafa nekk lu nga xam te ne dafa nice quoi. Artiste boo koy def rek, ñu lay wooyee artiste rek, dafa neex quoi, parce que artiste bon, lu mu dee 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 sa bopp day am dara. En plus des fois di nga créer affaire yi nga xam te ni di nga mën a temps bi ngay jël di ko taxawaalu wala nga koy nekkee fenn. Des fois mën nga xëcc sa benn feuille, def sa benn portrait, des fois nga nekk sa yeneen vibes, dessiner ay affaire soit wala nga dessiner benn artiste bu mel ni yow bu siiw, soit loolu noonu ak connaissance bi. En plus da ngay am connaissance quoi, ba pare da ngay doon nitu nit ñi, c'est que nit ñi jaamu di waxtaan, xam nga, da ngay am yeneen connaissance ak yeneen artiste, di dem voyager et tout, sa bopp day ubbeeku quoi, da lay dimbali sax si sa jàng ak sa yenn activités yi ngay def sa gaale quoi. Bëri na, am na œuvre ñu denc na quoi, parce que am na projet yu ñuy waaj, mais bon, am na œuvre yi nga xam te ne dañ koy baaxee ñi nga xam te ne ñu ngi seetaan, xam nga, parce que ñoom tamit bëgg nañ gis liggéey bi, parce que du toog wax bi, mais jëf bi moo jiitu wax bi quoi. Waaw, bon, man door naa, demoon naa town, daanaa dem ay Thiès, dem naa fu nekk fu nekk. Am na dëkk yi nga xam sax boo dañ may jékki-jékki rek woo ma. Am na ñu am Facebook la ñuy daje, du ñu xamante. Am na ñu am Instagram, am na ñu am dañuy jékki-jékki sax woo ma ni ma acca soxla naa la nii, xam nga rek, xamuñu dañoo bëgg aar, dañ ciy risqué autour dem. Des fois dem ba foofu à la place, dañ naan ci kon yow dessin yi may dessiné yaa ko yaa yi may gis yaa ko dessiné quoi, ak booy nu nga nekkee booy nii et tout. Xam nga gars yi des fois loolu te puisque mosoo kaa gis affaire yooyu noonu ak yenn voyage yi nga xam te ni yaa ngi koy def si àll bi, xam nga, ça me permet tey mu mooy loolu quoi, ñu àgg fii nii. Xam nga, dëgg rek moo neex Yàlla quoi, te nit ki lépp looy wax lu nekk rek na doon dëgg, puisque ay nit ñoo may seetaan quoi. Bon, ñun ñu ngi góorgóorlu, peut-être commune bi ñun kii waguñu dara, mais lépp lu ñuy def rek ñu ngi siy bay suñu waar daal. Lépp lu nga xam te ni bu fekkee wàllu matériel wala dara, ñu ngi koy jaayante.
Di ci xar suñu tànk tubéy, di ci taxaw, di organiser suñu ay réunion, di dem fu nekk di dóor. Maanaam commune bi, il faut mu reconnaître ni instant bi booy màgg nañ te am na lu ñu bëgg. Commune bi instant bii nii war nañoo mën a ubbi centre culturel surtout fii, parce que bon, am nañ espace. Ñun espace bu ñu am, am na ñu am tax amuñu ko, te ñun ñi ngi jaayante, ñi ngi def le tout, ñi ngi góorgóorlu. Donte sax bon, mënuñu ne, parce que Yàlla rek moom moo mat quoi, matuñu ñun ñëpp, mais ñi ngi jaayante. Xam nga, nekk si war nañoo mën a may centre culturel quoi, ak yeneen bagage ak yeneen bagage quoi. Ñoom suñu seetsee, incha Allah, wala ñun bon suñu gisantee, dinañ leen wax ñun li ñu bëgg quoi vraiment. Mais war nañoo mën a jàppale ndax ay doomu dëkk bi lañ, ndax ñun dëkk bi rek moo ñu tax a jóg. Mënoon nañoo def tey par exemple def ko région de Saint-Louis wala feneen ak feneen ak feneen, wala ñu def ko suñu mbiri bopp, def ko ay affaire privée. Mais bon, demeewul noonu, dañoo jël lépp taxawal ko ci commune Gandon. Bon, laaj nga ma question bu neex quoi, question bu ma neex sax, bu ma yàgg rêvé ñu ma koy laaj, parce que bon, soo ma laajee culture fii si suñu gox, bon, dama ciy kontaan quoi, parce que bon, nit ki ñaan nga Yàlla lépp lu nga yëngu lu nekk ñu laaj la ci. Waaye bon, gis naa ne ko fii culture bi dafa dee quoi, parce que ndaw yi ñu ngi ci, ñi ci nekk ñu ngi ci di jaayante. Mais man damaa seetlu ni dëkk bi des fois soo fi duggee sax, boo fi gisul benn art bu nga xamante ne soit ay magasin lay doon wala boutique, doo fi gis yenn art yi nga xam dañ koy jëma, soit ay messages yu ñu lancé mur et tout, te yooyu dafa war a am quoi, te dañ koy def ci hors site, te loolu naa ñaax quoi. Moo lay wan ne art bi fii daf fi dee quoi. Des fois sax boo gisee ñun rarement nga ñuy gis ñuy liggéey ci dëkk bi. Ah, suñu xëyee des fois dañuy jël suñuy sac, jël suñuy matériel, dem feneen ak feneen feneen door. Ñoom tamit waa dëkk bi tamit nañu jàppale quoi, parce que ñun ay ndaw lañ, dañ fee nekk, mën nañ li ñuy def, suñu morom dàqale woon keneen amul mentalité def lu ëpp ñun li ñuy def. Ñun soo waree def sa benn affaire, nga dem jëli beneen artiste àll bi ñëw indi ko, après mu defal lu nga xamante ni bon bëggoo ko, doo ko mën a wax. Kanta bu dee ñun la di nga ko mën a wax wala soit te duñ fa sax àgg, parce que bon, ñun xam nañ ko ñu doon quoi. Xam nga, art dafa nekk benn affaire bu nga xam ne dafa yaatu quoi, du mbiru kenn quoi, mbiru ñëpp la. Tey bu fekkee da ngaa bëgg art dox sa gox, nga am fi ay jeunes talent fii dafa secteur bi dafa bëri ay talent quoi, bëri ay talent. Mais bon, il faut gars yi defal ñu centre culturel quoi. Li may jooy à chaque fois, ñu am espace jeune, xam nga, am ay fu nga xamante ni bon foofu art rek lañ fay def quoi, wala soit mën nañ fa def suñu ay programme centre culturel. Bon, su booy yenn booy sax di nga leen des fois di leen mën a defal atelier, seen xel di ubbeeku, parce que art day ubbi xelu xale quoi, day tax xale bi gën a muus quoi, gën a xam lu bëri, parce que si ngay découvrir lu bëri si àdduna quoi. Il faut ñu may nu centre culturel, bëgg soxla nañ ko trop, te ñu jàppale suñu Comgar bi quoi, parce que ñun moom lañ am. Parce que artistes yi nekk si Toubé yëpp, comme ça que li may wax rek, bu ñu neexoon ñu yóbbu ko feneen quoi, mais comme que ñun fi lañ dëkk, li fi lañ am, xam nga, kon war nañoo mën a jàppale quoi. Comme son nom l'indique, ah, Comgar, puisque commune Gandon Art la quoi, collectif des artistes de la commune de Gandon, mooy li nga xamante ne ñun doomi gox bi yëpp moom lañ bokk, ay jeunes yi fi nekk di góorgóorlu, nekk ci art bi, xam nga, di ko jaayante, parce que ñun fii rek lañu am quoi. Comgar nekk na mbir mu yaatu, parce que bon, des fois nga dajeeg nit ci mbedd sax mu ni bon, maa ngi dégg Comgar, maa ngi dégg Comgar, xam nga. Bon, loolu ñu ngi ci am fierté bu baax, parce que Comgar dafa nekk mbir moo xam ne dafa ëmb ay doomi Toubé ñu nekk ci di bay waar, nekk ci art bi, di ci def lu am njëriñ, xam nga. Bon, comme li may wax sànq rek, il faut tamit gars yi jàppale ñu quoi, parce que ñun Comgar rek la ñu am. Ñun wàllu yaanuñ demuñu feneen, Comgar rek la ñu am, te lii suñu mbiru bopp la, parce que Comgar du kenn moo ko moom, du ñaar, ñépp ko moom, commune Gandon yëpp la yëpp. Ñi ngi lancé message nag ak bépp artiste bu nga xam te ne nekk nga ci localité bi, bu fekkee tamit mën ngaa ñëw nga rejoindre groupe bi quoi. Vraiment sox boo ñëwee, incha Allah soxla nañ la trop, parce que bon, liggéey bi dañoo bëgg mu gën a yaatu, gën a jëm kanam. Ñu ngi ciy woo ñëpp vraiment. Am na artistes yi nekk ci biir, gars yi ay ndaanaan lañ vraiment. Gars yi ñu ngi ci di dóor waar, gars yëpp ñoom Wizard, ay ñoom Zoman, ay JR, ay seen maam, xam nga, Prési, ay ñoom Diop, Mbay, bëri na daal, su ma limee damay juum. Gars yi vraiment ay jàmbaar lañu, bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu, ñu ngi si nekk. Des fois ñu organiser ay réunion, ñu ngi koy def vraiment, xam nga, affaire bu professionnel quoi. Maa ngi sant suma yaay bu baax, sant sumay ñaari waajur, sant suma waa gaale bu mag, kër gu mag Mbayeen, di sant suma waa kër Tons, sant tamit suma waa kër Tons bii nii waa si ginnaaw. Vraiment Kontaan naa si ñoom trop parce que ñu ngi may taxaw quoi, parce que nit ki amoo lu dul sa mbokk. Di gërëm aussi seen maam, suñu président, maa ngi koy gërëm bu baax a baax quoi, parce que bon, dafay déplacé wu te man mënoon na ni man bon xale laa, mënoon na bañ soldaalam di ñëw di ma fekk si di ma wax lépp lu mënti génn, dina jël téléphone am woo ma soit wala mu dox si ma expliqué ni ma vraiment lii lañ bëgg def ak lii ak lii ak lii. Xeebul sama xalaat benn yoon quoi. Vraiment mu ngi ciy nekk di si sonn, di si jàpp chaque jour. Xam nga, di gërëmaale sama gars yi bu baax, ñi nga xam ne ñoom laa fondoo, ñoom laa màggandoo. Su ma limee damay juum. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee gars yi nga xam chaque jour ñoo may des fois ñoo may wax di ma defal booy jàppal affaire yi bul bàyyi ñoon indice moom gars yëpp. Di bëggee sama benn frère laay bëggee ñoon ñëpp, gars yi nga xam te ni des fois dañ may motiver, ñoon mes gars yëpp daal. Bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, di bëggee gars yëpp parce que bon, nit ki amoo lu dul say nit quoi. Ñi nga xam te ne des fois ñoo la wax jàppal lii, defal lii, ñoon ñooy say nit quoi. Di bëggee ñi nga xam te ne ñoom laa dëkkal, ñi ma bëgg ñëpp ak ñi may seetaan. Di bëggee sama famille ñëpp, samay mag ñoom Bamba Sila Bamba. Di bëggee sama waa Gàlle Thiès, sama maam Seynabou Ndiaye ak sama waa Gàlle Yëmbal, mère Soda, ñoom tan ñoom Pape Talla, parce que bon, foog ma sant leen quoi, parce que dafa am fu ma jaar si aar mu metti lool, ñu si doon jàpp. Xam nga, bon, si jàng ak si lépp mosuñu maa seetaan quoi. Vraiment bon, comme que art bi dafa nekk benn affaire bu yaatu bu nga xamante ne dañ ciy nekk di ci liggéey rek. Boo gisee ku nga xamante ne dala ciy ñaax, dañ koy gën a jàpp, ndax ñun dañu soit dañu nekk si benn mbir rek bëgg a fàtte démb quoi, parce que ñun suñu nit démb yi la ñuy fàttaliku. Xam nga, kon dafa rafet tey jii nii soo toogee war a def émission, balaa muy pare sax moom, bu dee même bu dee 5 minutes sax, war nga see mën a mentionner seen tur quoi, parce que bon, liggéey nañ lu tax quoi moo ko fi waxee incha Allah. Merci, kontaan naa trop, di kontaan tamit sama nijaay quoi. Bon, parce que mu may jàppale, sama yaay tamit, xam nga, bëgg naa si moom trop. Xam nga, di ko wax mu yokk ñaane, di ñaanal doomam quoi, parce que ñu ngi ci yoon di dem. Xam nga, di lancer waat message rek si Comgar, gars yi jàppaat, xam nga, ñëwaat, waaw, joxe seen lépp quoi. Commune bi tamit suñu message fekkee dégg nañ ko rek, xam nga, ñoom tamit ñu def seen wàll quoi, parce que ñun lii rek lañ ci mën quoi. Am na fa am te mbir mi nag boo fa àggee, comme que ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun loolu lañ ci mën quoi. Leneen li si des nag ñoom la, ñoom ñoo war a compléter quoi. Comme que dégg nañ sama message, incha Allah, xanaa peut-être dinañ def benn réaction quoi. Bon, lii dama doon def genre esquisse bu ndaw rek, puisque lii sama name artiste la quoi. Lii la ñuy woowee graffiti quoi, mais bon, dama ko def d'une manière simple, affaire bu ndaw la, parce que HB quoi, parce que ñu bëri ñu ngi dégg HB HB, mais ba tey comprendre ñu lañ mooy HB quoi. HB man bon, du ma jël comme li ñuy wax rek, boo wàccee sa ànd dem si ànd jàmm, di nga fa fekk borom mu toog. Bon, man sama ànd laa toog parce que lii sama tur la quoi, Assane Baye la quoi, amul leneen, sama tur laa jël utiliser que draw bi, draw en anglais mooy dessiner quoi. Loolu ku ne xam na ko. Xam nga, ñu def ko nii esquisse bu ndaw rek, puisque temps bi ñu ngi ak yeneen œuvre ak yeneen œuvre yi nga xam te job nañ ko, jël nañ suñ temps yëpp def ko si. Xam nga, jour et nuit ñu ngi si. Kon bon, lii dañ ko doon représenté nii rek pour wax gars yi ni lii mooy name artiste bi quoi, HB Draw. Am nañ ay page Instagram, am nañ ay page Facebook. Bon, soo demee soo bindee HB di nga ko gis incha Allah rabbi. Waaw, bon, am nañ tamit benn page quoi, am nañ benn page Facebook bu tudd Toubé Actualité. Bépp actualité bu nga xam te mi ngi xew si tund Toubé bi, mën nga dem découvrir ko foofu. Ñu ngi fay dugal tamit yenn actualité, puisque dañ ko def si le secteur territorial Toubé ak secteur Saint-Louis bi yëpp quoi. Bépp information bu bëgg gis rek, information bépp boo bëgg gis rek, boo demee Toubé Actualité, incha Allah di nga ko fekk. Am nañ tamit ay page Instagram, instant bi ñu ngi liggéey si yeneen affaire ak yeneen affaire quoi. Projet yi des na, incha Allah, xaar leen, ñu ngi ñëw jox leen ay yeneen affaire yu gën a dóob incha Allah. Respect.